Nekk muy borom belal, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Nuyoo yooyu ak ñaan yooyu ñu di ko teg ci loxoy njabootam gii teew ci tànt bi te man ko fee wuutu, muy soxna Ma Asta Mbakke moom sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahat, ma nga ne feggoo ak doomi baayam maam Mbakke, ñu gën koo xam ci moom it soxna maam Asta Mbakke. Waaye soxna Asta Mbakke surtout borom Gaawaan, moom it ma nga nee toog ci wetam, ak maam Mbakke moom it ma nga nee toog. Kon tey su soxna Saaxu Jaxate wootee tey ñuy sant sëriñ Abdou Lahad, mu ne damay sant sëriñ Abdou Lahad, mbooloo mi teew, waaye nag mu bokk ko ànd nag ak ndeyam ju baax ji, léppam di Adja Walimata Jum. Tey soppey Adja Walimata Jum yi ñu ngi nii, kenn desut ote su ànd ak moom bis bi ci suba ba léegi ñu yendu fi. Ajur soxna Saaxu Jaxate defar ay bernde di sant Sëriñ Abdou Lahad. Kon moom it yal na ko yàgg taxawee ci barke Sëñ Touba. Mu mel ni nag dafa am ay délégation yu fi teew ñu war ko présenté. Délégation madame le ministre de la santé Adja Xemes Ngom Ndiaye, ñi nga xam ni ñoo ko fi teewal, mu nekk forte délégation. Serigne Ndiaye Diop ma nga ne mu ànd ak ñi nu war a àndal. Waaye xam ngeen ni léegi la ko ajur coom bi di wax léegi ci biir ay teraanga yi nga xam ni war na kaa def ci bis bi yëpp, mu def ko ba wutal Adja Saaxu Jaxate yére bu rafet, bu riis, bu seer, boo xam ni da koo yónnee ci bis bi, décoré ko ci bis bi. Délégation Serigne Cheikh Abdou Bally Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, monsieur le ministre, Mame Faty Diop, Adja Wissini Diouf, soxna Bali Bousso, soxna Ndey Lo Dieng ak Moustapha Lo ak Aliou Dem ak Fadilou Dieng, ñooñu ñoo ko composé. Dama ne leen nag bi ngeen ñëwee fekk fi Adja Thiombi Cissé, mais day dugg ci délégation bi ndax ñëpp xam nañ digganteem ak Serigne Cheikh Abdou Bally. Adja Walimata Seck moom it ñëpp xam nañ digganteem ak soxna Saaxo ci ànd bu rafet, waaye li ñu séq itam ci li ñuy liggéey ci mbooloo mi ca lépp rafet, ñu di ko àndandoo, di ci diisoo, di ci waxtaan, moom it fi la yendu. Délégation madame Mbaye moom it yónnee na fi ajar soxna jooje ñaan, soxna Yaaram Gueye, soxna Daba Sey, soxna Ndey Fatou Cissé ak aji Siini Diouf, ñoom it ñoo composé délégation boobu. Soppey Adja Walimata Dioum yi moom it ñoom ñëpp ñëw nañu. Présidente soxna Saaxu Jaxate ñu ñëw fekk si ko, ànd ak moom li nga xam ni tey moom mooy bés bii. Mu mel ni délégation monsieur le maire Abdou Lahad Ka, soxna Ami Mbacké Poufdi ànd ak 100% bi, président Abdou Lahad Loum, ñoom Cheikh Awa Balla, ñoom ñëpp ñoo àndandoo, ñoom it ñëw teewe si li nga xam ni moom mooy bis bii. Mata Kebe bu Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre, moom it keroog bi nga xamee ni soxna Saaxu jàpp na bis bi, dem na ci moom jox ko leetar, waaye mu ne ko: yow soxna Saaxu, boo ma joxul woon leetar it, sa bis bu ma ko déggee dinaa ñëw, ndax sa waajur wu baax wa sëñ Mewndu Jaxate, waaye sama diggante ak yow. Kon moom it ñuy rafetlu bu baax a baax teewaayu soxna Maam Say Belel ci teew gi mu fi teewal soxna Walimata Kebe. Délégation le parrain Cheikh Bara Gueye, moom tamit soxna Nogay Diouf mi nga xam ne moo jiite femme monde rural yi, honorable Nogay Diouf, moom itamit ñëw na teewal fi sëñ Cheikh Bara Gueye, le maire de Darou Naïm, moom it ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Madame Mbacké, directrice bu SEDAF, teew na fi moom itamit ànd ak soxna Bëgg Fàllu Samb. Comme niñ ko waxee, sëñ Khadim Fall, le maire de Darou Naïm, madame Fall soxna Nogay Diouf teewal na ko fi di soxnaam, moom itamit jiite également ni ma ko waxee léegi les femmes monde rural yi, moom it ñuy rafetlu bu baax a baax teewaayam. Mu mel ni itam bis bi it ku ne xam na ni soxna Walimata Seck ak relation yi nga xam ni am na ko Ak soxna Sakho Jaxate, wax naa ko léegi, waaye soxna Sakho, sëñ Ahmadou Lo, Mahamadan Lo, ñoom ñëpp ñëwal nañ ko. Jànkatu xasida yi ak ñi nga xam ne mooy les communicateurs traditionnels, ñoom ñëpp ñëwal nañ ko. Kon su ko defee rek, avant ñuy tardé, dañuy joxe kàddu yi nga xam ne ñoom lañ war a présenté. Mais soxna Coro, dama bëggoon nga présenté délégation Adja Walimata, soxna Walimata, soxna Wali Kebe moom Cheikh Bassirou moom sëñ Abdou Khadre. Bu ko defee nga dalal leen, ñu continuer ci li nga xam ne moom mooy parole yi, parce que lépp lu ñuy wax rek dañu bëgg mu dugg fii. Moo tax daanaka suñuy présenté, suñu àndee ñun ñëpp dal rek, kenn ku nekk ñëw taxaw fii wax li mu war a wax. Bu boobaa ci lay gën a mate, ci lay gën a yaatoo. Su ko defee kon nga tënk rek, après ñu continuer parole.
Asalaamaaleykum. Soxna Walimata Kebe. Aliou ñi dénk Serigne Bassirou, Serigne Abdou Khadir ca yàqul kër njijaayam. Saaxo mi bisam bi da koo ñor, ndax soxna Walimata Kebe jëlee naa Serigne Mendu Jaxate mi jur sa soxna Saaxo, sëñ Balla Jaxate jur ko, sëriñ Balla Soxna Jeng jur ko. Te sëñ Balla Soxna Jeng ak sëñ Abdourahmane Soxna Jeng ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdourahmane Soxna Jeng moo jur soxna Mati, yaay soxna Waalo, yaay Wali. Ñooñu ñooy càmmiñu Faati ak Marema ak Aysatu. Faati mooy yaay sëñ Saaliw, di càmmiñu sëriñ Balla mi waajuru sëñ Mendu Jaxate, bàyyi soxna Saaxo ñetti yoon. Waaye nag li tax mu gën a ñor digganteem ak sëñ Jiili Jaxate mu baax ma ca àjjana, sama doom ja ca àjjana, xam ni moo doonoon soxna Wali, soxna Wali doonoon moom. Ñoom doonuñu woon ñaar, kenn lañu woon. Lépp sëriñ Jiili, lépp soxna Walimata Kebe. Yéen a ngi may dégg. Lépp sëriñ Jiili, lépp soxna Walimata Kebe. Sëriñ Jiili may ko njëkke jox soxna Jiili, sëriñ Jiili Jaxate la ñuy wax. Yàlla xippee àjjana. Mbokk gi dëgër na lool, waaye nag sëriñ Jiili nag jiyee woon na ci, ndax sëriñ Jiili diggante ba soxna Wali ñoo raw ñaar ñi bokk ndey ak baay. Sëriñ Jiili mooy soxna Wali, soxna Wali mooy sëriñ Jiili. Ca soxna waa Saaxo mi ñu duppee ko soxna Saaxo si la bu Cheikh Abdou Lahad. Man lépp dama fee fekk, maa fekk lépp sa bëgg mu gën a yokk diggante bi. Li ma leen wax rek, Abdourahmane Soxna Dieng ak Balla Soxna Dieng mooy càmmiñ Fatou ak Marème ak Aïssatou, ñetti yoon lañ bokk. Soxna Saaxo mi nag di baax baay lool. Soxna Wali nag du ma yónnee yónni nag soxna maam say mii moo jiite délégation soxna Wali Kebe. Yaa nim ngay dégg soxna maam say bi mu koy yendoo, bi mu ko jiitalee teg ci aji Jóob mu baax mi, macha Allah. Bam ci tegee aji Jóob teg ci Waalo Gueye, bam ci tegee Waalo Gueye, man biig 1 heure du matin kër soxna Wali laa jóge, umpantewu maa ngi moom ci suba ba tey. Yow mit enveloppe bi nga ko joxe maa ko yóbbu woon, defoo ci lu ma ump, waxoo ci lu ma ump, ndax xam ne nga xam nga ni maay soxna Wali, soxna Walee yow nga yëkkati enveloppe bi jox ma ko, ma dem yóbbu ko. Soxna Wali nag li ko téye ku ne xam na ko. Heure bii ne démb miir la def, barke Cheikh Saliou Mbacké. Mun ma coro sàmm, mun ma Saaxo dama caa bëgg a dem, ndax sama yaram dafa daw. Bi ma andi la enveloppe bi dama koo jox rek, sama xel nekk ci Jili Jaxate ak na ma demoo woon ak Jili. Waaye suba de ñaanal leen ma rek ma amug wér. Du ma amee wér de damay demal sama bopp. Woo Waalo Gueye mii ne ko nanga ñëw fanaan sama ànd ak yow. Aji Jóob di yow la woo la Waalo ci sama kanam. Mu woo ma wax ma loolu, ma ne ko man munumaa ànd ak yéen, ndax man Touba Belel damay dem sama kër baay, damay dem màggal sama ëtt baay baa ngi fii lañu sëñ bi laa daggaloon, sama kër baay laa jóge. Damay dem sama kër baay, du ma fay yendoo ba ngoon jot, def sama màggal, nit ñëpp lal fa sama basang, wër dikkaat ñëwaat kër Saaxo, mën a dem wër dëkk bi. Mun ma defal lu la neex, waaye doo defal lu la neex, dinaa yónni Aji Jóob ak Waalo Gueye du demee fekk fa maam say. Maam say mooy sama lépp. Diggante sama diggante ak maam say, ndox ak suukar la ñu ànd naan ànd tuur. Maam say sama xarita, maam say sama sang la, maam say sama diggante ak moom mënuma koo lijjanti. Yow coro xam nga lépp. Maam say ngay nit ku baax, ngay nit koo xam ne dangaa bëgg Walimata sa jaam bi, ngay nit koo xam ne dangaa fonk soxna Wali. Am yéen ñaar nag dama leen di ñaanal seen diggante ku ko nar a yàq yàlla na dee. Ca bu mu dee ba dee ba pare nag muy sa diggante ak Saaxo mais ku nag xam na diggante Saaxo ak maam say. Yéen ñaar ñii xoolal ñoom ñaar ndox ak suukar nañ ki na cuun maa ngi lay nuyu.
Da ngay soog a ñëw, da ngaa dikk nuyoo góoma nga fekk ma may wax, waaye yaay sama.
Sànni mësuñoo xas, mësuñoo def leen teraanga june defal nga ñu ko. Balla ma ca ngay kenn du yow, Ballay sa bur. Bu fekkente ne man seen bàjjen, Yàlla na leen Yàlla ak Sëriñ Touba Mbàkke teral ba yóbbu lay Màkka, delloo si waat la, teral ay baayam ak i bàjjanam. Loolu moom, loolu laay ubbee man. Maa ngi jëm nag ci ku baax Sakho Jaxate di madame Mbaye. Maa ngi jëm ci doomi waa kër madame Mbaye yépp a ngi fii. Maa ngi jëm ci ku baax koo xamante ne nii yóbbante bii il faut que mu am lu des, ndax li tax dina am lu des, li madame Mbaye wax lépp mënuma caa jaar. Sakho Jaxate, madame Mbaye nee na da ngay njëkkeem, nee na nga def délégation bi nga ko yot leetar, ànd ak ajaratu Combi Cissé mi ak keneen ku góor. Xam nga man loola fekkuma fa, kon bu ma ko xamee moo ma ko wax. Nee na nga ànd ak ajaratu Combi Cissé mu baax mi, sama doom ji, ànd ak keneen ku góor, def délégation ñëw yët ko leetar. Nee na leetar bii nag, nee na Sakho di njëkkeem ci Walimata Jum. Nee na Walimata Jum a jàpp ci loxob Sakho, boole kook Sakho Jaxate, ne kon nag lépp looy def na nga ko def ak madame Mbaye, looy wax na nga ko wax ak madame Mbaye, maa la ci jox ndigal. Madame Mbaye xolam sedd ci leetar bii lool. Empêchement bi mu am ba mënta ñëw nag, dafa bëggoon a dikk. Fajar la ma woo, ma ne ko damay dem ca kii ba, mu ne ma di sa problème teg ko fee te ñëw demal ma ci problème mu Sakho Jaxate bi. Combi, leetar bi yaa ko andi woon, yaak Sakho Jaxate. Madame Mbaye nee na lu mu wax ci Sakho Jaxate xeeb na ko. Man mii ciy wax itam, lu ma ci wax xeeb naa ci, ndax la madame Mbaye wax lépp mënu ma caa jaaraat. Ma ànd ak ajaratu sama rakk ji Yaaram Gueye, ànd ak day Faatu Siise, daba si daba mii, ànd ak doomi boppam ji aji weer siin. Waaw, nga tollanti ñu. Kon nag leetaru madame Mbaye baa ngi nii. Nee na lim ci def lu mu xeeb la. Boo ko dajee dina xam lu mu doon. Waaw, kon nag sant nañu lool, sant ko bu baax, gërëm ko bu baax. Sunu xolit sedd na guy. Lu ci des nag ci wax ji, man ci man la dese. Modou Mbaye Ndiaye, lu ci des ci wax ji ci man la dese, waaye madame Mbaye sant na torop, gërëm na torop, xolam sedd
na. Soxna Sakho Jaxate, waaye di nuyu sama doomi sëriñ yi ma fi fekk, muy soxna maam Astou Sidi ak soxna maam Mbacke ak soxna Astou. Di nuyu mboolem soxna yi ma fekk ci baas bi yëpp, di leen nuyu ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Xam naa maire lim ñu wax sax lottu nañ ci wax ko, ndax tey dafa jóg bay ñëw fii, nga xam ne ñun ñi ngi toppoon ci ginnaawam, ñi ngi toppoon ci ginnaawam pour jiital ko mu ñëw fii. Yàlla dogal yitte dab ko ci yoon wi, mu wàññeeku dellu Touba. Waaye yaakaar naa ne nee na woon lu guddi guddi dina ñëw ci Yàlla àndee. Soxna Sakho, monsieur le maire sa mag nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci turu liggéey bi nga xam ne moom ngeen bokk, muy liggéeyal sa ànd liggéeyal Serigne Touba. Nga xam ne ki muy liggéeyal sa mbokk la, sa lépp la, nga ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba bi. Nee na mi ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di kontaan lool ci sa taxawaay ci liggéeyal Serigne Touba bi ñu ko dénk. Gis na ni nga ci taxawoo ak ni nga ko ci jàppalee. Kàddu yooyu la ñu monsieur le maire yónni woon. May ñëw nag ci li nga xam ne moom lañ bokk ñun ak yow, muy 100% Abdou Lahad Ka bi nga xam ne dañ koo bokk ak yow. Ñu di la ci sant bu baax, di la ci gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci. Ñu di la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal sa bis bi Yàlla na nga ko yàgg a def. Jërëjëf.
Waa, jërëjëf soxna Ami Mbakke. Soxna Ami, jërëjëf, kàddu yi rafet na, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm.